Sokh a ngi noonu. Nee naa leen tey open press bi fees dell la def. Xale bi, ay mbokkam, ay xaritam, ay prosom, ñëpp wuyu si nañ ko ci li nga xamante ne mooy open press bi. Te yaakaar nañ ca bés ba tamit dinañ gis mobilisation bu doy waar. Ndeysaan, moo ngi noonu. Xale la, ndaanaan la, bu bëree mu neex moom Sokh. Ndeysaan, waaw, la ilaaha illallah. Gel bu nee na ku sa xol neex nga tàccu. Ndeysaan, du jamais vu. Ndeysaan, li doy na waar. Waaw waaw, ndeysaan, waaw waaw waaw. Ndeysaan, xale yaay noonu ba tey bàyyiwul Sokh, moo ngi koy yëngal di def la ka neex la ka saf. Ndeysaan, ngir Yàlla may la ñu lumière. Ndeysaan, xale yi taal nañ li nga xamante ne mooy flamme bi. Waaw waaw, ndeysaan, xale yi làmb la ñuy dund Ndiaga Sarr.
Loolu dëgg la Khalil, waaye mi ngi bëre xale bu doy waar muy Fils de Katy. Diourbel Production suma xarit la, maa ngi koy ziar Khalil. Décroché na waa Diourbel Production.
Ndeysaan, bu ñëwee ci làmb dañu koy yokk waaye wàññiwuñu.
Nee naa ko wàññi woo, ndax nee naa la dompar ci sot la bokk. Ndax ñun presse bi bépp promoteur bu ñu jox bopp rek dinañ ci bay suñu waar.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ni Jaxaay jegewul, waaye bàyyi nañ suñu yite yëpp man ak yow ñëw teewee li nga xamante ni mooy open press Sokh numéro 2.
Dëgg la.
Waaye mi ngi bëre xale bu doy waar muy Fils de Katy.
Ndeysaan.
Fils de Katy mbër mu ës la Khalil, te dafa pànk daa pangalang.
Ñoom ñaar seen baasu làmb la la ca bés ba.
Ñoom ñaar dañoo tolloo ci wàllu taay te dañoo waane ci wàllu bëre. Ku ci nekk dafa am saay-saay bu nekk ci sa morom, moo tax Diourbel Production lim décroché sax xamu ko.
Dëgg la.
Ndax amateur yi nee nañ ma Diourbel Production daf ñoo defal cadeau bu doy waar, te am na yeneen combat yi si topp. Combat spécial boo xam ne Siteu bu Diourbel la ak ki nga xamante ni mooy Guy gi numéro 2, ñoom war nañ fa bëre. Laye Ndiaye tamit tuddee nañu ko fa drapeau, muy suñu mag di suñu xarit Laye Ndiaye.
Socé Mané numéro 2 ak Cheikh Kayma.
Ak Cheikh Kayma, drapeau Laye Ndiaye la. Ndeysaan, drapeau Laye Ndiaye la.
Sunu grand, sunu xarit.
Ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal. Bis bi Bis bi du yomb.
Yàlla baaxal. Ndeysaan, ndeysaan, c'est ça. Nee naa leen li nga xamante ne mooy làmb dafa neex, waaye lépp nañ ko teg ci li nga xamante ne Sokh a ngi noonu. Ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan, waaw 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 waaw, lii la la. Ndeysaan, ndeysaan, xel yi dem na si Boy Niang numéro 2. Waaw waaw, kii mën na góore.
Ambiance.
Ndeysaan.
Dégg nga la ñuy way.
Te yaakaar naa ne ambiance feeñ na fi.
Ambiance feeñ na fi, chorégraphie feeñ na fi.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la Géant Balla kum ëmb di nga dégg, ndax moom daa dégg ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye Géant Balla digganteem ak Onde le Fou làmb la. Digganteem ak Onde le Fou, Géant Balla bu Jaxaay, Géant Balla.
Instant yi mbooloo bi kenn mënatu leen téye. Ndeysaan.
Dëgg la, dañoo bëgg seen doom. Ñëpp génn nañ taxaw. Gis nga pour nga am image sax dafay xaw a jafe.
Ndeysaan.
Waaye lépp dinañ xam ni mbiru làmba ni mel. Ndeysaan, nañ arrière.
Arrière leen ndeysaan. Yow mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax. Du nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi yeewoo nga xamante ne mooy Jaxaay 2, di leen ziar. Ki nga xamante ne nag mooy Sokh numéro 2 moo woote woon li nga xamante ne mooy open press.
Ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Fils de Katy, mu war a bëre incha Allah le 25 février ci arène nationale, ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Fils de Katy. Waaye ki nga xamante ne mooy Diourbel Production moom moo fa jaar. Mbokk yi, dama koy jox kàddu gi, bu ko defee mu nuyoo. Sokh, maa ngi lay ziar.
Kilifa gi, ñu ngi lay delloo ziar bu wér. Bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaar waajur ah. Di bëggee waa Jaxaay yëpp, surtout waa 19.
Waxal ci kaw.
Waaw, waa 20, di bëggee waa Jaxaay yëpp, di bëggee képp kuy bëggee Sokh, maa lay bëggee lu bëree bëri, waaw.
Mais nga am combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Katy, ndax xam nga sa adversaire?
Sama adversaire xam naa ko, xaw ma ko. Man ak moom làmb moo ñu boole, te si làmb xam naa ko si làmb. Waaw, mais sama adversaire, instant bi ñu toll nii, jëf moo des. Li ñu war a wax yëpp wax nañ ko, instant yi jëf moo des.
Mais choix bi yow la wala moom la?
Man la, man la, waaw.
Loo nga bàyyi mbër yëpp tànn ki nga xamante ne mooy Fils de Katy?
Waaw, dama ko waxoon, nee naa ko palmarès boolewuñu, grand combat moo ñu boole. Waaw, man loolu laa ko waxoon te noonu la demee sax. Grand combat moo ñu boole, mais du palmarès.
Mu nekk mbër bu dangereux, mu nekk mbër moo xamante ne à chaque fois bu duggee ci biir réew day li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, ndax su bés ba ñu ko répondre ci li nga xamante ne mooy xeex beeg yooyu.
Wallaahi lazim, man li ma liggéey, yow ma samay mbokk, yow ma samay supporter. Waa Morola dañ ma yónni.
Ak dégluwaay.
Waa Morola dañ ma yónni. Waa Jaxaay ni la taxawaalu waru la. Gis nga li nekk fii nii, am na ñu des ñëwaguñ. Waa Morola teewuñu fi de, ñii waa Jaxaay la kese. Fils de Katy duñu bëre 2 minutes.
Nee na ngay yooru.
Koy daa moom day maamu ama kiy maamu ak kiy yooru, kan moo mën a jeexu daan moroomam?
Laaj naa la ko.
Kii yooru, man daama laa maa gën a jege suuf. Wallaahi laazim, dama koy daan.
Nee sa fit, yow sa fit day maas.
Non, moom loolu waxu signature la, waxu mbër la.
Nee na sa fit day maas yow.
Sama kanam tapet nekku fi. Man du ma àndal ragal, du ma ànd ak tapet. Barki maam Serap Fall. Kati kati ginnaaw suba samedi, samedi nga am. Barki maam Serap Fall, dama lay daan. Wallaahi lazim.
Mais moom nee na moom ñeme woo ko sax xool bay jëflante ak moom.
Kati jàkkaar noonu man ak moom. Kati su nee man ñemewu ma ko xool, day wax lu ko neex. Gars yi ñoo ko tiim foofu noonu, muy lool noonu. Léegi man ak moom si digg géew, man waxoon naa ko, nee naa ko doom man de bi loo ko wax signature dina ko laajaat si digg géew. Waaw, te dinaa ko laajaat, du si jaaraat. Kati ñemewu ma.
Mais am njaay ñu déglu, ndax am joxal bi, ndax su bés ba ndax sax.
Way, pare naa lépp. Am njaay joxal Jóob jàppal daan, lépp laa pare. Man lamb di laaj, dama koy andi si kàttanu Yàlla.
Ku da bëre yéen ñaar?
Barki maam Serap Fall, maa ko daa ko bëre. Top 5 laa koy dugal. Ma ne top 5 laa koy dugal. Wala déggoo ma de?
Mais yéen ñaar tey jii nii, bu ñëwee ne la da ngay bëre tey, tey bu ñëwee ne la da ngay bëre tey, boobaa yow nga koy waare?
Waaw, parce que man ñii bëre lañ ma xamee, ma xamee sax xeex. Xëy na lamb yu mujj rek nu mu demee la bàyyi daal ko li ma teg lu metti, xam nga foog ma wane ko. Loolu moo lamb sa demee nu quoi, waaw.
Mais bu ngeen ñëwee tey jii, mu ne la tey du ngeen bëre yéen ñaar, da ngeen di ñamante ba pare xeex gauche droite.
Lamb ji day am xeex.
Waaw.
Dañuy xeex, dañuy bëre. Te dama koy daan. Barki maam Cheikh Fall, dañuy xeex, dañuy bëre, te dama koy daan.
Am na solo. Mais tey jii lan ngay wax ki nga xamante ni mooy promoteur bi, mooy Diourbel Production?
Waaw, Diourbel Production, gis nañ sa taxawaay, xam nga fekk ay ndaw yu nekk si yoon quoi, xam nga nga tëggal leen grand combat si arène nationale, loolu rek ñu ngi koy fay, loolu rafet la quoi, xam nga. Mais Diourbel Production na xaar, ñun pare nañ ak suñuy mbokk ak suñuy supporter. Képp kuy bëggee Sokh, ñu ngi koy woo si combat bi. Esa woote moo ñu dese quoi, xam nga.
Mais li ñu gis si mbooloo tey fii si open press bi, ndax sa bés ba dina gis forte mobilisation?
Dama la ni lii waa Jaxaay la, waa Morola ñëwaguñ de, te combat bi dañuy ñëw si kàttanu Yàlla. Man ndam laa liggéey, ndam laa jëlaalee Gambie andi ko. Barki maam Cheikh Fall, dama leen fay gars yi ndam. Ñii li ñuy sonn si man, gis nga nu mu demee tey, nu mu demee fii quoi, xam nga tey du yoon tey ma dem di tey la sama journée. Man damay dee ngir ñii, parce que dañuy dee ngir man. Du ma mus a dem bàyyi leen. Ay ndaw la ma Yàlla sekk séddee nag, man ak ñoom ba géej gi fer, du ñu daw de. Jaxaay daa am champion, barki maam Cheikh Fall.
Aca Ndiaga Sarr, loo koy yóbbante?
Waaw, mais Sokh, Fils de Katy dañoo gis mu def ay interview, nee na coow li muy bari bari. Ndeysaan gars yi, waaw, gars yi ñu may ñu, gars yi ñu may ñu, waaw, ndeysaan, ndeysaan, waaw, loolu dëgg la, dañ leen koy nangul, dañ leen koy nangul, lépp ci ambiance bi la bokku. Mais Fils de Katy nee na pression bi nga xamante ni moom sa diggante ak moom attan na ko, ndax sa premier grand combat la.
Coow li muy bari bari dafa fekk nga nekk biir Jaxaay di wax, mais yow ak yéen ñaar rek boo leen nee runkum daje fële ci arène nationale, di nga dal leneen lu dul wax.
Man damaa yàgg a génn di bëre, kenn du ma topp, man seul. Barki maam Serap Fall, sama préparation combat bi, ñetti lamb laa tegale Casamance di ko jël ñetti dimanche. Barki Alxuraanu Karim, ki lu ñu boole moo li ko gars yi wax rek, grand combat moo ñu boole, mais du lamb. Kati su ma la arrière benn tànk yow kati, ah, nañ ko jox sama reliquat. Man li ma liggéey du pour kati, kati day xaar ba jamono neex.
Kon daal mën nañ xaar combat bu saf saf, combat bu neex.
Kon combat bu gaaw, day am xeex, day am bëre, day gaaw, du yàgg.
Ñaari minute nga ko may.
Déggoo ma de, moom moo joxe, mooy borom rab jag, man aw ma ay minute. Man dama dinaa ko daan ba pare, laaj ko na laa la daanee.
Am na solo, santal gërëm.
Waaw, di woo waa Jaxaay yëpp, ah, Jaxaay yëpp, Jaxaay 1 ba Jaxaay 2 bi, di bëggee mbëru Jaxaay 1 yi ñëw nañ fi def lu rafet. Ñun Jaxaay benn bopp lañ, suñu génnee, ah, ñun ñëpp ñoo bokk drapeau bu ñuy présenté. War na maam Serap Fall, nañ nekk benn, jàppante. Waaw, di woo waa Jaxaay yëpp, autorité Jaxaay bàyyi ñu kenn, di woo ñëpp laa la wax. Di masoo coono sama waa gaale, sama waa gaale temps yi xam nga rek lamb moo demee noonu quoi. Ku nekk ay ñëw ne dañ dawal compréhension, xam ne xam nga ndaw yi ñooy xew la quoi. Waaw, di woo waa Jaxaay yëpp, waa Morola, du ma lim ay dëkk tey nag, su ma limee damay juum. Di woo waa Morola, bépp dëkk bu nekk Morola rek maa lay woo si combat bi. Di woo waa Jaxaay yëpp, bàyyi ñu fenn, fépp Morola, waa Tivaouane Peulh, waa Kër Mbaye Fall, ah, bis bi tey dawal kat sareet ñoo ko taaral. Waaw, dañ si def lu rëy, dañuy géem ak man lu ne, xam nga dañuy jàpp si combat bi. Di woo Jaxaay, instant bi wax ji li ñu war a wax yëpp wax nañ ko ba pare, instant confirmation moo des samedi. Gars yi, barki maam Cheikh Fall, bu leen tiit, bu leen jaale, wallahi lazim ndam li dañ koy jëli incha Allahu rabbi. Baye am jàppal si combat bi, sa combat la. Oussa Mamor, waaw, ñooñu laay woo tey, ay ñoom Baye am, ñoom Oussa Mamor, képp kuy kilifa dina nekk biir Jaxaay maa lay woo si combat.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal. Boo yëgalee ko fee, jaajëf.